Histoire bi ñu leen andiloon tey mi ngi daloon benn ndaw soo xam ne jalousie ak haine bu mu jencoon ci xolam moo naroon a yàq avenir doomam. Mu nekkoon histoire bu yéeme woon lool. Teewlu leen ko ba mu jeex ngir ngeen mën si jëlee ay jàngat yu bari. Ndax mas ngeen a gis kuy négliger doomam, di ko sàgganee doomam boo xam ne bébé la, ba far ko sax fàtte si ay toilette publique yoo xam ne fa la nekkoon ci jamono bi nga xamee ne mi ngi doon wax téléphone, ba ñibbi ba këram soog a fàttaliku ne bébé bi mu yoroon fàtte na ko sa toilette yam nekkoon? Heureusement am na ndaw su gisoon xale bi muy jooy, mu di ko toppatoo, waaye di laaj kan moomam xale bi, ba nem egsiwaatee fekk fa doom ji, waaye mu xamaleen que ne dafa def erreur, fàtte fi xale bi. Lii moo nekkoon histoire ndaw si nga xam ne moo tuddoon Umu Xayri. Umu Xayri dafa sëyoon ak benn waay boo xam ne dañoo bëggante woon lool ñoom ñaar, waaye sëyam boobee ay waajuram d'accorduñ ci woon, dañ ci opposé woon, waaye Umu Xayri forcé ne waa ji lay sëyal ndax moom la bëgg. Ci noonu la ko ay waajuram daal di abandonné, bàyyi ko mu dem ci ki nga xam ne moom la bëgg. Waaye quelque temps la nekk waa ji rek, waa ji commencé di ko wan yeneen jikko yoo xam ne mus ko woon gis ci moom, ba nga xam ne sax bi mu demee ba nekk en état de grossesse si la ko waa ji daal di abandonné, bàyyi ko, toroxal ko. Umu Xayri nag amoon lu ko metti lool, waaye ne du mas a garder xale bi, di def lépp lu mu mën ngir yàq grossesse bi, mais lu mu doon def rek daf daan échoué. Noonu la obligé garder ëmb bi ba am doom bu jigéen, waaye mu doon jooy jooy yu metti, ndax moom nee na parewul woon ngir am doom, ndax xamul lan la koy yoree, waaye rawatina gisul ki nga xam ne mooy bàyyi doomam. Waaye Umu Xayri fi mu toog du jooy ak bébé bi, ci la déggee kuy woo turam ci fu sore sori, waaye voix bi demel ne lu familier ci moom. Noonu la xoolee, waaye mu gis que ne xaritu benn bakkanam bu mu daan àndal depuis ba mu nekkee xale ba tey, nga xam ne ñoo daan ànd matin, midi, soir, ñoo bokkoon classe, bu tuddoon Ramatulaay, moom moo koy woo. Ci noonu la Ramatulaay ñëwee ci moom, waaye kontaanoon trop, xamal ko ne moom tamit dafa am doom bu jigéen boo xam ne mook doomam ji ay heure rek lañ magantee. Noonu lañ commencé di waxtaan, kenn ku nekk di wax lan moo la dal ci sa vie, lan nga mujjee nekk léegi. Waaye ci la ko Ramatulaay xamale que ne moom jëkkër bu riche la mujjee am, waaye quartier bu mu dëkk tam quartier bu luxe la woon boo xam ne ñu am xaalis ña rek ñoom ñoo fa dëkk. Ramatulaay daal mi ngi woon ci dund bu normal, ci condition yu baaxoon lool, waaye mu amoon lu ko naqari lool bi nga xamee ne yëg na li nga xam ne moom moo dal Ummi Xayri ci li ko boroom këram bi abandonné, ay famem abandonné ko, nga xam ne amul dara lu mu yoree doomam. Mu daal di jël décision la dinaa la jàppale, dinaa la taxawu ci lépp loo soxla. Noonu la ko xaritam bii di Ramatulaay daal di taxawoo, waaye fayal ko mbooleem facture hôpital yi mu amoon yépp, waaye daal dina ko nag dinaa la jàppale nga créer entreprise, mën a dundal sa bopp, mën a dimbali sa doom. Noonu la ko utalee fu mu dëkk fu baaxoon, waaye daal di koy tijjil nag benn salon ngir mu fay man di xëy di fa liggéey, waaye di am lu mu yoree doomam. Waaye malgré ndimbal yooyu yëpp Ramatulaay doon ko ko defal, Ummi Xayri faalewul woon doomam ji, lijjantiwu ko woon, toppatoowu ko woon, daf ko daan fàtte, daf ko daan négliger fu nekk. Nga xam ne salon bi nga xam ne moom la ko tijjil muy liggéey sax, daf ko daan bàyyi ci salon bi muy taxawaalu, xale bi di jooy, wala parfois mu bàyyi ko salon bi dem yoonam, client yi di ko jël wala di laaj kan moo jur kii. Moom daal doom ji lijjantiwu ko woon, faalewu ko woon. Nga xam ne benn bis sax Ramatulaay ñëwoon na ci salon bi ngir seet si ko, waaye bu mu ñëwee mu fekk Umu Xayri di nelaw nelaw yu xóot ci chaise bi nga xam ne fi la toog, waaye bàyyi xale bi wàccu ba wàccu mi taq ci kanam gi, commencé di fatt bakkan yi, xale bi di jooy jooy yu metti. Waaye Ramatulaay moom bi mu gisee scène bi daf daal di tiit ba jël loxoom daal di dar ci gémmiñam, ndax mësul gis lu mel nii. Ndaka la xaritam bi mën a sàgganee doomam ji nga xamante ne deretam la ba mu nekk ci anam yi te yëgalu ko yaramam, muy nelaw ay nelawam? Noonu la daal di dawee, daal di gaaw jël xale bi, nettoyé ko, dimbali ko, waaye daal di yee xaritam bi nga xam ne mooy Umu Xayri, mere woon ko lool. Ci la ko expliqué anam bi mu fekkee xale bi, waaye daal dina ko bu xale bi fattoon dee nag. Waaye Umu Xayri yëgalu ko yaramam, daf daal dina ko dara jotu ko, mi ngi dund. Ramatulaay moom daal di choqué, waaye triste woon lool. Ci la daal di toogee tee xale bi, waaye rangoo ñu commencé di toq, ndax mësul gis lu mel nii. Waaye xolam bi jeex tàkk ngir anam bi nga xam ne moom la ñuy traité xale bi nga xam ne innocente la, xamul dara, te yaayam bi ko jur moom moo koy def. Waaye muy xalaat tamit doomam bi nga xam ne moom la bàyyi kër ga, nga xam ne mook xale bi nga xamante ne mooy doomu xaritam bi, ñoom ñaar ñoo maase, ñoo tolloo même âge, ni mu ko bëggee, ni mu koy protéger, ni muy dabee bànnee xam ni mu bëggee lu ko neex ak kii nuñ koy def, loolu naqari woon ko lool. Noonu la weeri di demee, waaye Ramatulaay di gën a surveiller xaritam bi, di surveiller état wu xale bi, di leen seet si fu mu toll ngir xool xale bi si ban état la nekk. Noonu lañ continuer ci situation boobu, si traitement boobu, ba xale bi màgg. Xale bi nag mi ngi tuddoon Nabu, waaye négligence su yaayam boobee ak ñàkk faale bi mu ko ñàkkoon faale bi mu nekkee bébé dafa mujjee transféré wu benn haine bu rëy rëy rëy. Nabu nag comprendre lan la def yaayam wala Lan la wax yaayam ba yaayam bañ ko bii xeetu bañ, waaye een ko bii xeetu een? Nga xam ne yaayam daf ko daan xas, di ko saaga, di ko wax wax ju bon, waaye di ko traité traitement bu bona bona bon. Nga xam ne yaayam sax day dem ba naan ko: "Waroo woon juddu, dama la bëggoon rey avant nga doon juddu. Su ma xamoon ne nii ngay mel, kon ba nga juddoo ma rey la nga dee." Nabou nag amoon lu ko naqari lool, waaye demoon ba yaakaar ne sax ay problème yaayam moom mooy cause bi, bépp naqar bu yaayam am moom moo ko waral. Loolu taxoon mu ko daan jooy jooy yu metti, nga xam ne daf daan jooy parfois ba nelaw, waaye amoon naqar bu rëy rëy, triste woon lool, waaye doon def lépp lu man tamit ngir dab bànneexu yaayam, ngir bëgg seen diggante changé ñoom ñaar, ngir bëgg yaayam di ko xoolee baneen bët. Waaye ànd ak lépp lu mu doon def, dara changé wut ci comportement bi nga xam ne moom la yaayam am, ndax haine bi nga xam ne moom la ko yaayam jëncaloon daf doon yokku chaque jour. Waaye yaayam tamit daf ko daan forcer bu fi xaritam bi ñëwee, te mooy Ramatulaay ak doomam bi, mu koy forcer na ko buñ ñëwee na nga reetaan te bu leen wax dara. Waaye dem ba koy tëkku sax naan ko: "Bis boo leen waxee dara, dama lay rey benn yoon noppalu." Nga xam ne Nabou ànd ak naqar bi muy dund ci biir kër yaayam yépp, bu fi xaritu yaayam bi daan ñëw dafay reetaan di mel ne koo xam ne dafa heureuse, fekk na misère moom lay dund. Waaye yaayam daf ko daan tëkkale ak doomu Ramatulaay bi lu bëree bëri, di ko xas naan ko: "Kooku moo la gën, moom moo la gën a yeewu, xolal ni mu rafetee, xolal ni mu setee, xolal ni mu intelligent wee, wute ak yow mi nga xam ne su ma la sangee woon ak parfum sax du tee ngay xeeñ xet bu bon." Xolam naqari woon lool, mu amoon lu ko metti ci gis yaayam mu koy gënale ak baneen doom, di ko gënale ak baneen xale. Loolu metti woon ko lool, waaye mu ko doon jooy jooy yu metti. Nga xam ne bi anniversaire am ñëwee sax, yaayam dafa dem ci anniversaire doomu Ramatulaay bi, waaye félicité xale bi, jox ko ay cadeau yu bëree bëri, akolaat ko, taf ko ci kawam. Muy gis yaayam di neexal doomu xaritam, waaye di ko souhaiter joyeux anniversaire, di ko neexal. Mu amoon naqar bu rëy rëy, ndax moom anniversaire am kenn faalewu ko, kenn reetaanu ko, kenn lijjantu ko, mu mel ne sax yaayam daf ko fàtte. Bi ñu ñibbisee ci kër gi ci guddi gi, Nabou di jooy jooy yi metti ndax am lu ko naqari, waaye mu ne na dem fàttali yaayam que ne moom tamit tey la anniversaire am. Waaye bu mu demee, yaayam wax ko ne ko tey la sama anniversaire. Yaayam daf ko xool, mën ne ko jéppi, ciibatu ko, waaye dat ne ko: "Ndax mérité na ñu koy féete?" Dat ne ko: "Dangaa jàpp ne ku mel ne yow mérité na anniversaire? Yow daal dangaa war di sant Yàlla chaque jour ci ba ma la abandonné wut ba nga xamee ne amoon naa occasion ba." Nabou mer lool, waaye di lox fi nga xam ne fi la taxaw. Noonu la daal di yuuxoo yaayam, daat na ko: "Demandé wu ma la ma juddu, waxuma kenn jur ma." Yaayam daal di koy mbéj mbéj bu taratar ba mu daanu ci suuf, waaye daat di koy xas ne ko: "Xale bu bon bu réew bi, doo am dara lu baax ci sa àddina ndax mérité woo ko." Noonu la Nabou toogee jàpp lex bi, mu metti woon lool, waaye jooyul woon ndax dafa sonn ci jooy bi. Noonu la jugee daa di dem, waaye amoon xol bu naqari, amoon tristesse, nga xam ne boo koy xool la nga xam ne kii dafa am lu ko naqari, dafa am lu ko metti. Waaye à partir ci guddi googu ci la amee lu yeewu ci moom, mu décidé ne day concentré wu ci étude am, jàng ngir mën a réaliser quelque chose ci vie wam, ngir li ko yaayam wax. Noonu la Nabou commencé di concentré wu ci étude am, di def lu mu mën ak lu mu mënul ngir mën a avancer ci am njàngam. Ba benn bis mu dégg ñuy waxtaanee benn concours boo xam ne meilleurs élèves yi ñoo ci bokk, waaye boo jàllee da ngay am bourse à l'étranger, mën a dem jàngi, waaye ñu jëlal la frais yépp en charge. Nabou nag daa di kontaanoon trop, waaye daa di xam ne loolu rek mooy seul chance am, mooy seul moyen wam ngir mën a libéré wu ci humiliation ak métit yi nga xam ne moom lay dund ci biir këram ak yaayam. Noonu la commencé di jàng-jàng mu metti, di veiller ci guddi yi ngir jàng, waaye di lire ay livres, lépp lu mu xalaat ne mën na ko dimbali ci concours bi rek mu di ko def. Nga xam ne bu daan jàng école, heure pause yi sax nga moom daawul noppalu, waaye daf daan beru wéet foo xam ne dina fa mën a réviser, mën a lire, mën a wéet. Noonu la passé examen bi, waaye mu nëbboon ko yaayam, nga xam ne yaayam sax yëgul woon ne Nabou def na examen bi. Waaye lépp lu ko yaayam doon def ci kër gi tam, mu di ko doon muñ, doon ko supporter, di ñaan am ndam ci concours bi nga xam ne moom la def. Waaye benn bis yaayam daf ko yëgal ne ko dafa am benn waay boo xam ne daf ko bëgg et que dina ko may mu dem sëyi, moo xam mu bëgg ko wala déet. Nabou daal di tiit, waaye choqué ba mënul wax ci li nga xam ne moom la dégg. Mu daat ne yaayam: "Yaay, man 17 ans rek laa am." Waaye yaayam xamal ko ne ko jël na décision ba pare et que li mu bëgg loolu lay def. Waaye yaayam xamal ko ne ko: "Ku mal ne yow, boo jotee ci gis ku lay bëgg sax doo daw ba damm, ndax yow da ngaa yaakaar ne di nga mës a réaliser dara ci sa vie wala di nga mës a nekk kenn ci sa vie. Loolu ci sa ay rêve rek la, ndax yow tekkiwoo dara." Ci la Nabou di jooy jooy yu metti, waaye di saraxu yaayam ne ko na ko bàyyi mu jàng, na ko bàyyi mu continuer jàngam, bu mu ko mayee mu dem sëyi. Waaye yaayam faalewu ko woon, mi ngi continuer woon commencé nekk ci projet mariage am, lijjantiwul woon sax ki nga xam ne moom la koy bëgg a may, nga xam ne kooku magee na doomam jii di Nabou lu ëpp 30 ans. Nabou.
Nag moom àddunaam di waaj a tukki, ndax mënul comprendre lan moo tax yaayam di ko def lii, lan moo tax yaayam di ko def lu mel nii. Te yaayam gis na que ne mi ngi jàng, mi ngi ci école ba, waaye mi ngi góorgóorlu def lépp lu mu mën ba pare mu bëgg kaa maye mu sëyi. Loolu naqari woon ko, mu ko doon jooy jooy metti. Waaye biñ ci tegee quelques jours, résultat yi concours bi dafa génn, mbir mu yéeme daal di xew, ndax Nabou moom moo nekkoon première ci mboolem concours bi yëpp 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 yëpp. Loolu nekkoon nouvelle bu neex a neex a neex, waaye nekkoon mbégte bu rëy rëy ci moom. Ñu taf ko fépp, affiché ko fépp ci site web yeeg lépp, ñu affiché fa turam. Waaye doomu Ramatulaay bi nga xam ne mooy xaritu yaayam, moom tamit moom moo jëloon deuxième ci concours bi. Waaye Ramatulaay ba mu yëgee nouvelle bi, mu kontaanoon trop, waaye kontaanoon trop ci Nabou, ngir gis na ni muy góorgóorloo, ni muy sonnee ci njàngam ngir bëgg a réussir. Noonu la jëndee ay cadeau, waaye pare ngir dem seeti ko kër yaayam ngir félicité ko ci ndam li nga xam ne moom la am. Waaye bi mu demee, ci la fekkee xaritam bi nga xam mooy Umu Xayri toog, mu daal di koy félicité, waaye daat na ko Nabou, ñoom ñëpp ñu am fierté ci moom ngir ndam li nga xam ne moom la am. Waaye Umu Xayri kanam gi commencé sensé, mu daal di commencé kanam gi di sens, mu mer lool. Waxu ko sax merci, waaye daf daal di jug ndànk dem ba ca néeg Nabou, daal di koy gëdd, yuuxu ko, daal di ne ko: "Kan moo la wax nga bokk ci concours bi? Xanaa dag maa bëgg a toroxal?" Waaye Nabou moom tamit daal di jaaxle, daal di ne ko: "Yaay, bëgguma la toroxal, dama bëggoon rek sens ngir mën a libre." Ci la ko yaayam daal di koy wane ginnaaw, meroon lool, waaye daal di demaat ca saal ba fa Ramatulaay toog. Ramatulaay mu mi ngi toog di reetaan, waaye kontaanoon lool, xamul woon sax lan moo xew. Ci noonu la Umu Xayri jëlee téléphone am daa di woote. Ndakate ñi may doomam bi bursu ñooñu la doon woo. Noonu la amee ku ko wuyu, mu daal di koy nuyu, dat ne ko: "Man maa ngi tudd Umu Xayri, maay yaayu Nabu. Sama doom intéressé wul ci bourse bi nga xam ne moom ngeen ko may, bëggu ko, jox leen ko kaneen ku mu intéressé." Waaye avant ñooñ di ko laaj lan moo xew wala di comprendre sax, mu daal di coupé téléphone am. Ramatulaay moom daal di choqué, tiit, ndax mësta gis lu mel nii. Nabu tamit génnee néegam, waaye moom tamit triste woon lool, choqué, waaye tiit ba commencé di lox. Ci la daal di sukkee ci suuf, waaye daal di yuuxu yuuxu gu foor a foor foor, ndax xam na ne rêve bi mu amoon brisé na. Année yi mu sacrifié, temps bi mu sacrifié, doon réviser, doon def lépp lu mu mën ngir mën a jàll ci concours bi, yaayam yàq na ko ci quelques minutes rek. Mu nekkoon doon jooy jooy yu méttee métte métte, yu taroon na tara tar. Si la Ramatulaay daa di laaj ki nga xam ne mooy xaritam bi te mooy Umu Xayri, daal na ko: "Lan moo tax ngay def lii sa doom? Bàyyi ko mu jël bursam, mérité na ko, jàmbaar la, liggéeykat la, jàngkat la." Waaye Umu Xayri daat ne ko mérité wut dara lu baax, dafa war a sëy ki nga xam ne moom laa ko tànnal ngir mu dem sëyi. Ci noonu ci la waa direction bi nga xam ne ñoo organisé woon concours bi daa di woo Ramatulaay, daa di koy xamal ne jox nañ doomam première place ci concours bi, ndax ki nekkoon première bi annulé nañ ko. Ci la Ramatulaay daa di jooy ci téléphone bi, waaye daa di tourné, daa di xool Ummi Xayri, daa di koy laaj question bi nga xam ne bëggoon nag ko laaj depuis 17 ans ci ginnaaw. Daat ne ko: "Lan moo tax nga échanger bébé yi guddi googu?" Ummi Xayri daa di choqué, waaye tiit ba mënatul wax sax. Ndekete xaritam bi daf ko bettoon guddi googee ñu amee woon doom ñoom ñaar ñëpp, daf ko bett mooy échanger seen doom yi. Ndekete Ummi Xayri dafa mas a jencal een xaritam bi nga xam ne mooy Ramatulaay depuis bañ nekkee xale. Dafa mas a am jalousie si moom, mësu ko woon yéene dara, dafa mas a am xolub coxorte ci moom. Nga xam ne bi ñu nekkee woon lycée doon jàng sax, ki nga xam ne mooy Ramatulaay dafa rafetoon, intelligent woon, yeewu woon, waaye nit yi bëggoon ko, ñëpp daan topp ci ginnaawam. Contraire ak moom mi nga xam ne mooy Ummi Xayri, nga xam ne kenn faalewu ko. Fu ñu daan ànd ñoom ñaar, xaritam bii di Ramatulaay moom la ñuy tudd, moom la ñuy waxal. Loolu metti woon ko lool, waaye defoon ci xolam xolub kiñaan, xolub soxor, nga xam ne yéenewul woon dara xaritam bi nga xam ne mooy Ramatulaay. Maanaam daal daf doon siiñ xaritam bi, waaye réewu ko woon. Ba ni nga xam ne noonu lañ tàqalikowee. Waaye jour biñ dajawaatee ci hôpital bi, xaritam bi xamal ko ne ko mi ngi dund vie bu meilleur, jëkkër bu riche la am et que mi ngi ci situation bu baax a baax a baax. Xolam daal di gën a bonoti par rapport ak moom situation bu bon bi nga xam ne moom la nekk, jëkkëram abandonné ko. Mu ne lan moo tax lépp lu baax rek ci xaritam bi lay dem, lépp lu mu bëgg rek moom xaritam bi moom moo koy am. Ci noonu nag la benn xalaat ñëwee ci xelam, mu ne na échanger seen doom yi, jël doomam bi jox ko xaritam bi ngir doomam bi mën a yaru ci ay anam bu baax, ci situation bu baax, waaye mu fayu ci doomu xaritam bi, jël doomu xaritam bi yar ko, waaye di ko naqaral. Lépp lu ko metti woon ci xaritam bi mu fayu ko ci xale bi. Noonu la bàyyee ba guddi jot, mu daal di yot ndànk dem ca saal ba nga xam ne fa la bébé ya nekk, mu daal di échanger doomam bi ak doomu xaritam bi, waaye daal di delluwaat ca lalam tëddi nag, mel ne comme si que deful dara. Kontaanoon lool, daal ne li occasion la si moom ngir mu mën a venger wu si xaritam bi nga xam ne daf ko yàgg a bañ, mësu ko bëgg. Ndekete guddi boobu Ramatulaay moom tamit Nelawul woon, dafa jugoon ne na dem xool yi doomam ji ba xam. Waaye bu mu eggee, mu yam ci situation boobu, fekk xaritam bi di échanger bébé yi, mu daal di làqatu ci porte bi, waxu ko dara, di ko seetaan ba mu pare. Bi xaritam bi paree ba génn, ci la demaatee jël doomam tegaat ko fa mu nekkoon, jël doomu xaritam bi delloo ko fa mu nekkoon, waaye garder loolu comme secret, bis bu ko génn jotee mu génnee ko. Noonu la Ramatulaay ñibbee këram ak doomam, waaye yar ko ci amour, mbëggeel gu mat sëkk. Tandis que xaritam bi nga xam ne mooy Umu Xayri moom ma nga ñibbi këram, jàpp ne doomu Ramatulaay la yóbbaale këram, di ko négliger, di ko fàtte, waaye di ko maltraité, wan ko een ak càggante gu mat sëkk. Ndekete Umu Xayri sak toroxal bu mu daan toroxal Nabu, sak mbéj bu mu ko daan mbéj, sak saaga, sak humiliation, ndekete doonu ko woon def kenn ku dul doomam bi nga xam ne moom la jural boppam. Noonu la Umu Xayri taxawee ci salon bi, waaye moowu xaritam bii di Ramatulaay di raisonner ci boppam, di baamtu ci boppam, mu daal di tiit, jaxle, waaye commencé naan ko: "Da ngay fen, waxoo dëgg, da ngay fen." Ci la Ramatulaay génne benn enveloppe ci saagam, daal di ko koy tàllal, daat ne ko: "Lii test ADN la buy wane ne sama doom man maa ko jur, sama doom biologique la, waaye yow xale bi nga yor, yow yaa ko jur te mooy Nabo." Ci la Umu Xayri jëlee test bi tàllal ko, waaye àddunaam yépp tukki, mu choqué. Ndekete maltraitance ak traitement bu bon bi mu doon traité doomam yépp, yaakaar ne xaritam bi day fayu si moom, xaritam bi lay toroxal doomam, ndekete doomu boppam la doon toroxal, doomu boppam la doon humilier. Noonu la amee gàcce gu rëy rëy, waaye commencé di jooy jooy yu metti, commencé di jéggalu doomam ji nga xam ne mooy Nabbu, doomam ji nga xam ne non seulement daf ko blessé, waaye nangu bourse bi nga xam ne moom la liggéey sonn si lool, jàppoon ne moom mooy seul sansam, mu jox ko doomu Ramatulaay. Noonu la Nabbu taxawee, waaye rangooñ yi di toq, muy xool yaayam meroon lool. Mu comprendre nag léegi lan moo taxoon yaayam bañ ko, lan moo taxoon yaayam doon ko maltraité, doon comporté woon ak moom nii. Loolu metti woon ko lool, naqari woon xolam. Ndekete année yi mu souffrir yépp, rangooñ yi mu tuur yépp, maltraitance ak naqar bu metti bi mu dund yépp, ñaan ak saraxu bi mu doon saraxu yaayam yépp, ndekete yaayam dafa yaakaaroon ne doomu kaneen la, moo tax mu ko doon def loolu. Noonu la daal di ne yaayam: "Dangaa yaakaaroon ne doomu kaneen laa, moo tax nga bañ ma." Waaye yaayam mi ngi sukk ba tey di jooy jooy yu metti bay sërxat, daal di yëngal bopp bi, daal ne ko: "Waaw, xaw ma woon ne sama doom nga, xaw ma ko woon, doomam laa ko tegoon, dama bëggoon a fayu, dama kaa bëggoon naqaral, dama kaa bëggoon def lu metti comme ni ma ko daan defee." Mu daal ne ko: "Dimbali ma nga baal ma sama doom, baal ma, dimbali ma nga baal ma." Waaye Nabu daal ne ko: "Nekkuma woon lu dul xale, xale rek laa, xale bu doon wër mbëggeelu yaayam, xale bu xamul woon dara, bu innocente, xale bu lay woowee yaay, xale bu doon wër yërmande ak mbëggeel, waaye nga préféré een ma, bañ ma, di ma toroxal ak di ma humilier foo tollu." Ci la yaayam daal di tàllalee loxoom jëmale ko si moom ngir bëgg kaa woo si moom, waaye Nabu daal di arrière, daal di reculer. Waaye ànd ak loolu lépp, Ramatulaay moom mi ngi taxawoon moom tamit, amoon lu ko naqari lool ci situation bi nga xam ne moom moo xew. Noonu la daat ne Nabu: "Amatoo lenn looy def, li nga souffrir doy na sëkk, ñëwal ñu dem sama kër, ma yiir la, taxawu la comme ni ko yaay di defee." Noonu la Nabu taxawee jàkkaarloog ñaari jigéen ñëpp, ñu di ko tàllal loxo, kenn ku nekk di ko woo ci yow. Kenn ki mi ngi koy woo, di ko ñaan, di ko saraxu ngir mu baal ko, waaye musu ko woon wan mbëggeel, musul woon gis cofeel ci ay bëtam. Keneen ki, malgré tout, malgré musuñu dëkk, malgré musu ko woowee yaay, waaye mbëggeel ak amour ak mbaax rek la ko masa wan. Noonu la décidé dem ànd ak Ramatulaay, waaye Ramatulaay accueillir ko, dalal ko, dalal xelam, wan ko cofeel ak mbëggeel gu mat sëkk. Doonte ne ñàkk na bursam bi nga xam ne moom la amoon, waaye Ramatulaay taxawu ko, lijjanti ko beneen bursu ba nga xam ne biñ ci tegee quelques mois ci la daal dem voyage yi ngir dem eggale rêvam bi nga xam ne moom la yàggoon am. Noonu la yaayam ji nga xam ne mooy Umu Xayri continuer di dund conséquences yi actam yi nga xam ne moom la def, waaye di réccu lépp lu masoon def doomam. Doonte ne doomam ji sax baal na ko, teewul dafa continuer di réccu li des ci giirub dundam. Mu metti woon lool ci moom, waaye mu mujjee jàng ci àddunaam këne bul masa bàyyi soxor ak iñaan ak een bi ngay am ci sa moroom, wala ñàkk yéene bi nga koy ñàkk yéene li mu am, di la fëkk ba di la yóbbu ci looy réccu. Noonu la jéggaloo xaritam bi nga xam ne moom mooy Ramatulaay, xaritam bi nga xam ne mësu koo jàppal dara malgré lim ko def yépp, mu jéggal ko, baal ko. Mu nekkoon histoire bu yéeme woon lool, waaye ñuy jàngee ci histoire bi gën a soxor, jalousie ak haine bi ngay jencal nit ki, non seulement mën na lor ñi la wër, waaye mën na la loraale yow nit ki en personne. Loolu moo dal soxna si nga xam ne mooy Umu Xayri, nga xam ne jalousie bu mu amoon ci xolam, haine bu mu jencoon ci xolam ak ñàkk yéene xaritam bi lépp loo xam ne moom la am, loolu moo ko jëlloo woon soit boo xamante ne nii xaw tuuti mu yàq dundu doomam bi nga xam ne innocente la, waaye bàyyee ko ak ay regret yu méttee métti yoo xam ne du mas a effacé wu ci li des ci giirug dundam. Lii daal la Olof.
Njaay naan yéene néeg la boroom moom moo cay fanaan. Lii moo nekkoon seen histoire tey. Bu fekkente ne neex na leen, bu leen fàtte like vidéo bi, ngeen abonné aussi ngir vidéo bu ñu dugal ngeen bokk suñu koy njëkk a jot. Jërë ngeen.